Moussa Diakhaté lay wuyoo, xam naa mbokk Moustapha Diakhaté la, yaakaar naa ko, ndax Diakhaté jaa tax ma wax loolu yi. Moom nag daal nee na bala ngaa wax ni nañu jub, yow sa bopp da ngaa war a jub. Bala ngaa wax ni nañu jubbanti, da ngaa war a jub ba pare. Defe naa am na élément Alaaji Muda, ñu dem dellusiwaat.
Dama ne woote njub tey, Yàlla na la fekk dem nga juboon, sinon ëllëg dana la dab ci loo munti doon. C'est un principe régalien dans la transparence bu ñëpp war a woote. Defe naa ni bu amee un consensus boo xam ne ni ñii nekk ci réew mi yëpp di ko liggéeyal, d'accord ne mooy ni ñëpp war a jubal. Waaye nag kañ la jub gi am? Parce que yii ñuy waxtaanee buñ ci ñëwee, sama xarit a ngi wax léegi, nee na Ousmane le premier ministre ba muy dem seen réunion bi, otoom boppam la yóbbu. Loolu doon na goon dëgg bañ ko falee mu toog këram bañu dem kin fat kin fat. Ci li ma for, mën naa juum, nee nañ bés bu nekk million ak 600 mille, 1 million 600 la ñuy fay benn. Ci li ma for, dëgg la am du dëgg? Waaye bu toogoon këram, lan moo ci soppi? Président sax mën nga ko utal lay, ndax nag moom lañ fal. Waaye premier ministre bu dee rek dafay wax ni ci loolu rek yaxanal jubal jubbanti lu muy wuti kin fat. Kon boo ko andee méngaleeg oto bi, takkandeeru populisme baa ngi fi ba tey. Waaye li ñëpp war a d'accord, ñun ñëpp ñu war ci ànd, dama ne la tontine tontine buñ la ko dénkee, war ngaa leeral fa nga ko dugal ak la nga def, ndax leeral day andi ñu xàmme. Bu dee Omar Sy mii jubal na, professeur mii jubalul, ñu jaajëfal kii, ki jubalul ñu mën koo teg daan. Waaye buñ ci ànd ak populisme, li xew ci littoral ñu bloqué ñëpp, jàpp naa ni soit yëfi cuune la wala populisme. Waaw, nañ leeral.
Jërëjëf. Kon mii noonu dinañ ci ñëw léegi bu àndee ak dogalu borom bi. Assane, kon dégg nga Moussa li mu xam ni moom la wax. Xam naa daal nga ma nga bokkee nag ca bokk gis-gis bu Papa Diop. Li muy wax daal mooy nit bala ngaa digle cangaay da ngay cangu. Man loolu laa dégg ci wax ji ci gars yi, ginnaaw biñ paree pour lijjanti suuf ak lenn ci njubadeeg caay-caay gi fi nguur ga fa woon bàyyi.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Jub, jubal, jubbanti, da nga caa war a nekk. Waaw, loolu moom lu dëgg la loo xamante ni ñëpp ci lañu war a nekk. Waaw, waaye nag ñu xool ba xam moment yi nga xamante ni génn na, lan moo ko sabab, ak it li mu wax, ak it ñan ñoo sa doxul jëm. Ndax leeral na ñee si hôtel ba ñu nekk lañ si doon fay, mu ni xamu ba xam dëgg la am déet.
Hôtel ban la?
Hôtel bi ñoom kii nekk, déggoo ko bi mu koy wax.
Waaw.
Élément bi. Léegi wax na ñaata, 1 million ñaata.
Dañ leen fay par jour.
1 million 600 la wax.
1 million 600, voilà. Mais dañu xamut ba xam dëgg la am déet. Xam naa ne bu fekkoon ne nag saytu woon na ko ba mu doon dëgg, après mu ñëw ñu toj ko daal, dana doon loo xamante ni mooy li gën ndax.
Ah, moom lañ fa doon fay ñoom chaque jour.
Waaw, loolu la wax.
1 million 600.
Waaw, dañu xamul ba xam dëgg la am déet. Voilà, léegi nag moom it ginnaaw mi ngi bokke ci Pape Diop, gars yi ñëw nañ ni côté bee lañ fa nekk pour leeral ak yooyu. Pape Diop it génn na def discours, moom mu génn. Ah, nañ continuer xool ba xam rek. Waaw, nañ continuer xool ba xam rek, mais daal lépp rek nay doon loo xamante ni pour Sénégal gu jub la ak Sénégal gu jubbantiku. Ndax Sénégal it bu fekkee ne ñii nee nañ jub, jubal, jubbantee, waruñu koo gën a bëgg. Waruñu ñu koo gën a bëgg ndax dañuy saa war a fekk Waaw, waruñoo gën a bëgg jub, waruñoo gën a bëgg jubbanti.
ci réew mi la ne.
Waaye bu ñun ñëpp ñu buñ taxawee engagé wu ne dañoo bëgg Sénégal gu bees, Sénégal gu defaru, yaakaar naa ñun ñëpp luñ bëgg dana am. Du caage ni ñoom lañ bëgg, ñoom Basiiru, mais ñun liñ bëgg mooy am, mooy lépp doon loo xamante ni dana tënk ko si lu baax, si Sénégal gu baax, Sénégal gu jubbantiku.
D'accord. Alaaji, noo déggee ay waxi Moussa? Daf mel ne mooy bala ngaa digle cangaay da ngaa war a set ba pare. Waaw, wax ji nag am na fu ko nit ñi jëmale, ndax tudd na ay somme comme ni ko Assane waxee, tudd hôtel boo xam ne daal gaañaa nga fa woon.
Waaw, xam nga moom dafay yey boppam ci wax ji te seetluwut ni yey na boppam ci wax ji.
Ci naka?
Daf ne premier ministre Ousmane Sonko ba muy amal ndaje politique, dañu ne dafa jël ay oto yu boppam la jël, jëlut oto yu nguur gi. Mu ne waaye ba muy dem ca King Fahd Palace di fa nekk, ñu ngi fay fay 1 million 600. Loolu waroon na mu méngale looloog lële lee nguur gi lay liggéeyal, du yëfi boppam.
Boobu jël nañ fonction di préparer.
Waaw, ba li ñuy def ci King Fahd Palace, loolu pour réew mi la, du pour parti politique.
Déedéet, ba parti bi
Moo tax defeewu ko, moo tax mu doxalee ni nga xam noonu la doxalee ba muy def ca politique ba laalut alalu réew mi. Du dëgg. Yëfi boppam la jël dem. Kon kañ loolu wane na ca jub. Léegi loolu nga xam ne yaa ngi koy méngale bokkut. Li tax ñoom, xam nga, pourtant Cheikh Bara da leen a tontu woon tontu bu am solo.
Mooy?
Lu tax ñii mën a Xam nga tey jii ñoom ñii bu ñu leen falaatoon, xam nga tey jii Pape Diop bu doon moom noo nekk ministre, lépp mën na koo defee këram. Parce que am na kër gu méngoog dalal fa ay naataangoom, mën na faa dalal président bu ne sax.
Këram.
Waaw, seen kër yi mën nañ fa dalal ku ne.
Waaw, day yaatu, day kii.
Mais ñoom Ousmane Sonko këram gii 200 mètres carrés, ah, nga tabax ko tabaxu këru dëkk, waañ wa nekk ne
Nga dugg rek yem ci waañ.
Ngay dugg ñuy dëbb roof, ah, da nga faa mën a dalal ki président Bassirou Diomaye Faye këram gii.
Mooy dem nga dugg rek ñuy dëbb
nga dugg ñuy dëbb roof ak Di sebet fii ak
di sebeti ceeb.
te ñoom duñ dëbb ndànk.
Xar ya naan mbee mën nañ faa dalal kii. Donc amuñu kër yi.
Waaw, am na ci ñoom moom kër yi ma gis. Mën nañ faa def ay
Mais ñoom ñii defe ne nag léegi lii ñoom dañoo am kër yi. Mais ñii ay sénégalais lañ yoo xamante ni bi dañ doon liggéey honnêtement.
Dëbb roof kay.
Ah, n'est-ce pas? Yàlla wërsëgal leen. Bu fekkoon ne def nañ ñi ñeen ñi mën nañoo am kër yi yoo xamante ni bii tey kër yu bakkane la. Du dëgg, parce que am na ñoo xamante ni bi lañ nekkoon ñoom ñii rek lañ nekk te tabax nañ kër yoo xamante ni bi kër yu yéeme la. Kon donc bu ñu yoree kër yu mel nii, bu fekkente ni bi dañ leen a jox nguur, léegi nag ñu war a dalal ay nit, faaw ñu nekk ci bërëb yoo xam ne dinañ mën a dalal ay nit pour le moment. Parce que ginnaaw que ni li leen état war a jox pour ñu mën faa nekk ak nit yembagut. Kon looloo waral location bii muy wax. Xam nga nag boo gisee nag problème bi yëpp du mbirum jub ak kii ak yooyu. Xam la mooy problème am? Mooy yëf yi laal na mantooram. Waaw. Muy Pape Diop dafa bokk ci ñi ñu arrêté chantier yi fii.
Si.
Looloo ko tax a génn. Na wax moom tamit dëggantaan li ko tax a génn rek.
Ndax moo ngi doog a génn.
Waaw, mi ngi doog a génn. Ah, démb leader am génn na di wax la ca Mbuur.
Waaw.
Moom génn na di ko waxal li ci fii pour léegi pour defe nañ ni pression mën nañ ko def pour décanter yëf yi. Léegi li ñu bëgg a wax rek mooy d'accord nañ ni mbir mi te moom ni mu waxee sax, bon, balaa ngay jubal da nga war a def nii ak def naag def na le, maanaam dafa mel ni ndëngte googu dañoo bëgg moom mu nekk, maanaam dafa am ñoo xam ne baatub jub bi bëgguñu muy daw.
Dégg naa.
Te donc jub gi defe naa ni li Assane tëjee sànq loolu mooy li ci gën. Mooy ñun ñëpp kenn waruñu koo gën a bëgg. Nañ jub waay. Ñii woote wuñ lu dul jub, jubal, jubbanti.
Waaw.
Fexe caame lii ñu wax, waxuñu la nangu nañ ko, nangooguñu yëfi kenn.
Wala boo
Parce que buñ ñëwoon fuqar ci ñu wax, waaye dañ ne arrêté leen ñu xool.
Wala boo ne Wala boo ne dañoo jubadi, nga wane seenu jubadi.
ñay saytu ñi ngi saytu. Non, amuñu njubadi guñ ñu wane.
Waaw.
Parce que attention, askan wi ñoom ñoo leen gën a xam ñi ñu tànn ñooy ñan, parce que askan wi bi ñuy tànn dañ leen a xool, ñoom dañ fee nekk pendant nangami at nguur yii fi romb di doxalee nenn. Yaa ngi dégg? Askan wi daal di déglu bi, dama ne bi yoon askan wi dañoo déglu votel nit. Comprendre nga? Ci loo xamante ni bii jàpp nañ ni jub, jubal, jubbanti googu ca la ñuy ne. Te nag fi mu toll nii tey bu fekkoon ne président dafa ñëw rek gëmm ci yëpp di xew, dañuy xam ni kon jubbanti moom newu ci.
D'accord.
Te am na loo xam ne faaw ñu jubbanti ko.
Am na kuñ fi wax sax naan këram petit palais lañ ko tuddee.
Waaw.
Kooku moom bu fekkoon ne moo doon woote, bu ko neexee du dem hôtel.
Waaw. Voilà.
Ndax petit palais moom mën nañ faa def réunion bu ne.
Waaw. Waaw.
Petit palais.
Mais kër ñoom Ousmane Sonko yi.
Waaw.
Kuñ ban réunion lañ fa mën a def?
Waa solution bu ñu fa dajee woon mu ji mu fees.
Bon, waaw, ban réunion lañ fa mën a def? Ah, ñuy def réunion fii léeg-léeg ñuy dëbb roof fii, ah, naan ñu rosi nga naan ñi ceebu jën la ñuy togg, ah, fii xanaa tey yaasa lay laal.
Daa wax nga dëgg de.
Quand même.
Waaw, parce que kër gi amul espace.
Dañu dimbali waay, ah.
Amul espace.
Amul.
Waaw, te aana de mooy duggal boppam waañ sax moom.
Waaw, ah.
Ma ne aana de mooy dugg bopp waañ, mooy dugg waañ.
En tout cas nañu
Te gars yi moom seen kër yi.
Yaasa ginaar rek la mën de.
Waaw, loolu de yaa ko wax.
De dama ko xam.
Waaw, moo tax man yaa ko wax.
Yaasa ginaar.
Waaw, man de xam nga mesere man yooyu moom yaa ko wax.
Hélas ngi nii.
Ci la.
Aana yaasa ginaar.
Ah leen wala xaw ma ci dara wax dëgg fa.
Ah.
Xaw ma ci dara.
Xamoo ni mën na yaasa ginaar.
Ah déedéet, xaw ma ci dara wax dëgg
Man mi di Alaaji xaw ma ci dara de.
Eh, xamoo ci dara.
Waaw, wax dëgg Yàlla de.
Xaw ma ci lenn.
Xaw ma sax day ndax.
Jóob Tayif de xam na si dara moom, ndax xam naa dafay añi. Jóob Tayif.
Xam nga yaa ngi tooñ.
Jóob Tayif de nekk fi bu la neexee sosal ko.
Yaa ngi tooñ.
Waaye man moom du mën a xujj jàkkaarloog yow nga may sosal.
Waaw. Naan hélas ngi nii. Hélas ngi nii.
Doo fi sosal man.
Non, Assane da nga yéeme, hélas ngi nii. Booy wax doo wax say wax.
Doo fi sosal.
Ah, dégg nga loolu, astafurlah, di nga di astafurlah kay.
Sa boy noonu la ñuy def de. Njaay Tuubaa kee laa ma ñu daaru dañuy dem kër Maam Paate, xam nga soxna si daa yor restaurant. Bu ñu demee añ def benn vidéo dem seen naan ku baax a ngi nii, ku mën a toog, ma ne ko ngir Yàlla di leen fay bu leen daane restaurant.
Ah, Maam Paate Soxna si day dafay Macha Allah.
Ah. Am restaurant la yor, bu ñu fa dem ñu tibbale ñu añ bay bëgg dee naan ku baax, ku mën a togg, ku mën a dem seen yoon. Danañ ko daane.
Yow tax boo fa daan dem doo ko
Ah déet, loolu publicité la tamit.
Ah, mais dañ koy
Du yaa ngi seetaan ko, keneen a nga koy seetaan. Am na koo xamante ni kii fa lay ñëw Ah, jënd ndax vidéo boobu publicité
Yow léegi la- moom mii sax dafay dem te du ma fa yóbbu.
Man benn yoon laa fa mas a añee.
la.
Sax dama ne yaa ngi nii, yaa ngi nii dem fa te waxoo ma ko.
Voilà.
Benn yoon laa fa
Yow est-ce que fayoon nga?
Est-ce que fay nga?
Maam Paate bañ.
Waaw.
Maam Paate bañ.
Maam Paate bañ.
Non, Maam Paate nag moom moo restaurant bi de, nga baal ma sa waruma laa joxoñ nag, waaye moom moo restaurant bi.
Maam Paate na daane restaurant ba.
Dina ko daane.
Billaay dina ko daane.
Mais yéen ngeen bañ.
Ah ah.
Ngeen bañ.
Non, xam nga teraanga.
Teraanga.
Yàlla.
Teraanga Sénégal.
Boo toppee bëgg-bëgg patriote yi ak Assane mii, wóor na Yàlla léegi restaurant bi tëj laa lay wax.
Non, patriote yi moom saa yee.
Kii de moom du suur moom, Njaay Touba moom du suur moom.
Ah waay.
Njaay Touba moom. Aywa, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ñoom Njaay Touba ak ci keneen ka bi mu génnee ba léegi jotuñu koo gis, kii te nga ko ki takkoon lax saay gi rek. Déedéet, ki takkoon lax saay gi naan ku tëj Ousmane Sonko sa jabar dina la tëj.
Waaw, ndeysaan. Naroon naa ñëw sax, mais yaayam moo xawoon a jagari sax.
Kan la, nu mu tuddati?
Ibrahima Gueye.
Yal na Yàlla sax.
Ibrahima Gueye.
Yàlla yëkkati yaayam ju baax jooju.
Aywa Ibrahima, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax sa way jur woowu.
Ndekete ab paa la boo xamante ni man sax defee morom laa ko defoon jamono yi ko daa invité fii muy ñëw, morom laa ko defoon de, waaye bu ma yëgee ay atam, ndekete Ibrahima Gueye mën na maa jur. Day dama gis noonu daay kii yaram wi rek ab paa bu mag.
Yow Assane mi doo gone di.
Sapotel.
Yow doo gone de Assane. Keroog boo xoolee sa carte d'identité.
Doxal doxal.
Assane kay defe naa ñi mag ci kër gi la bokk.
Wallaay ay ñoom Modou ñëpp nekk ay boole ci.
Waaw, Assane kay.
Mën na maa jur de.
Sunu grand la.
Mudu mën na maa jur. Mudu mën na maa jur.
Ah.
Waaw.
Magul yaa ko moo la.
Mën na maa jur toog hélas ngi nii jur trop.
Man dama Assane, man Assane bi damaa foogoon sama booy la, mais ndeke Assane moom moo
Jur tor top bàyyi topp ngi nii topp.